Sans doute yaa ngi doon suivre l'actualité jëm ci dossier bu Aziz Dabala ak ki nga xam ne moo di Waly Gano. Démb ki nga xam ni moo di Nabou Leye, déglu nañ ko place waat ko sous mandat de dépôt. Alors Daouda, décision boobu nga xam ni juge d'instruction bi jël na ko, ndax bettoon na la ci dossier bi?
Bon, yaakaar naa ne waruma bett, parce que posé woon naa des questions. Pourquoi Nabou Leye ñu bàyyi ko mu génn? Rawatina bu ñu delluwaat ci ginnaaw ak la nga xam ne enquête bi moom la génne woon. Bu nekkee nag moom nag dañ ko cee téewoon, ñu newaat ne ñu génn na, oui, da doon jaaxal ñu bëri, mais tey buñ ko woowaatee, ñëwaat ne ñu téye nañ ko ci dossier bi, du ñu bett. Parce que li ñuy war ba tey mooy ñan ñoo jëf-jëf ju ñaaw ji. Mooy rey ñaari doomi jàmbur. Moo di kan ak kan? Di Aziz ak ki nga xam ne moo di Wally. Maintenant, bu nekkee ne ñaar ñooñu nga xam ne ñi ñu nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo def li ni mel, teg nañ leen loxo, waaye ñoom ñëpp teggin loxin bi moo ngi demee si téléphone Wally bi ñu jëloon, koppar gi ñu retiré ak yi ci jëm. Waaye bu nekkoon ki nga xam ne moo di Nabou Leye, moom jàppal ne dañ ne woon téléphone am dafay borné foofu. Maintenant, buñ jógee si loolu ba war a duggaat si enquête bi, si fond bi, ñi assumé woon ci début bi, biñ leen laajee ñu ne Nabou yoonam nekku ca. Ñooñu bu ñu ñëwaatee ne Nabou am na lum ca laale, day gën a tijji li ni mel. Parce que bu nekkee ne ca liiwu crime ba nee nañ téléphone am borne na côté boobu, dañuy demaat nag si beneen mbir, mooy Modou Lo am na lu mu wax. Nee na kii nga xam ne moo di Nabou moo ko waroon jox 2 millions, jox ko 500 000. Danaa la kii di Nabou Leye moo ngi woon si lieu bi. Danaan la kii di Nabou Leye moo jekkali ki nga xam ne moo di Wally. Waaye beneen bi aussi, dañu naan la bi ñuy dajji, moom moo woowoon frère Wally. Bokkoon nañ ña njëkkoon dugg foofu. Ak yooyu yëpp, bu ci enquête amee tey, bu ñu lawaat ne kooku téye nañ ko, du la wet. Man nekkatuma si Nabou, nekkatuma si ñoom Modou Lo ak yooyu. Man si li ma nekk mooy ak kanaat la.
Surtout.
Ak kanaat. Parce que mbir mi foofu la toll.
Kon da nga njort ni dossier dina am ñeneen ñu ci laale.
Bon, mais Bon, am na, mënul jeexee noonu. Parce que si yiñ ci wax moo bëri. Yiñ ci wax ñoo bëri ak yiñ ci def ñoo bëri. C'est-à-dire dossier la boo xam ne parfois dafa xaw complexe. Surtout luñ ci wax. Dañuy wax relation entre góor ak jigéen. Dañ ci ñu baal ma si wax ji, waaye dañ ci wax mbirum borom ñaari tur. Waaye dafay nekk mbirum showbiz. Entre lan ñuy fecc ak ñuy way. Lañ ciy wax. Te loolu buñ ko waxee groupe la. Et buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne et beneen foog nga xam leen si Wally. Pardon, si Aziz dala ko doon wax ne moom amul ay xarit yu bees. Ñi mu am mooy xaritu démbam. Mooy ñi mu jëkkateendoo, jugateendoo, ñi nga xam ne tey bi muy yaakaar ne moo ngi tàmbalee réussir life am si art bi muy dund. Ñooñu ñoo ko doon fréquenté. Ñooñu nag, bu nekkee ne fréquenté nañ groupe boobu, ñu am ci yu bëri yu ñuy tudd, yu ñu ciy wax. Dans ce cas, jàppal ne am na lu bëri loo xam ne moom la war a mën a leeral. Moo tax ku mel ni Nabou, déglu woon nañ ko, bàyyi ko mu dem, mais après bu ko Modou Lo tuddee, Nabou dafay ñëwaat. Foofu dafay andi enquête bi day gën a yaatu. Waaw, Nabou foo xamee Modou Lo, Modou Lo foo xamee Nabou. Yéen ñaar lan ngeen jëflanteel, xaalis bi nu mu demee. Yooyu yëpp da ci ñëw. Kii wax weddi, kii wax weddi. Ñu mën a saytu ji, dem xooli ji. Au delà ca buñ ca paree loolu, dañuy duggaat ci kër ga. Dinañ fa delluwaat, police scientifique dina ñëw. Mbirum ADN dafay ñëw. Mbirum empreinte dafay ñëw, te foofu police scientifique jëloon na la mu waroon jël ba pare. Te foofu dañ koo tëj. Mooy am na ñoo xam ne dañ naan la wii sama téléphone foofu rek la nekkoon, am na ñoo xam ne dañ naan la laalew ma ca. Waaye na nga xam ne li taxoon ñu woo Nabou Leye ba teg ko ci, parce que moom dañ ko njëkkoon auditionné, bàyyi ko mu dem. Ñu dégluwaat ko, téye ko. Parce que bi ñu def, bi ñuy xool téléphone yi borné foofu, Foog nga comprendre leen. Téléphone yi fa borné bëri nañ. Mais dañoo xool si ñi ko jege. Boobu nag dañ naan wax ñan ñoo ko gën a jege, ñan ñoo njëkkoon tijji porte bi, ñan ñoo ko doon fréquenté, ñan la doon gën a waxal, ñan ñoo nekkoon ay xaritam. Loolu nag bu ñu ci xoolee, mel ni ne ku mel ni Nabou Leye jege woon na ko loolu. Waaw, lay doon mbir la boo xam ne buñ ci duggee enquête bi daam lu muy leeral. Moo tax début bi ñu lii ko, de même que keneen ki ñuy tudd te waxu te ay mbiram di xaar mbirum réquisition. Kooku it fa ñu jaaroon nag Nabou la ñu jaar ak moom. Mooy dañuy xool est-ce que téléphone am borné na foofu. C'est-à-dire mooy si lieu bi, est-ce que téléphone am moo ngi fa, moo ngi moment boobu moo ngi woon ak téléphone am. Au-delà si foofu, dañuy delluwaat ba si ginnaaw. Avant mbir bi di xew, dañuy xam ban date la. Delluwaat si ginnaaw ndax est-ce que si mois boobu ñoom ñaar déggante nañ téléphone, luñ doon waxante. Parce que loo wax lu ne moo ngi foofu. Lu ñu waxante lu ne si téléphone moo ngi foofu. Foofu yëpp dañ fay demaat xool. Boo xoolee dinañ ci mën a am dara. Beneen bi mooy si jour bi ñoom ñaar fan la ñu nekkoon. Yow fan nga nekkoon, diw yow fan nga nekkoon. Loolu aussi day am lu koy loo xam ne moom moo koy firndeel. Boo ne yaa ngi woon bërëb nangam, dañuy xool est-ce que sa téléphone moment boobu bërëb nangam moom fa doon borné. Dañuy xool, c'est-à-dire nañu xam ne mbirum enquête la boo xam ne dafay yaatu ji. Et tudd nañ ci Nabou. Parce que nag na nga bàyyi xel leen.
Mooy lan?
Nabou déglu woon nañ ko. Enquête bii takk der yi defoon moo taxoon ñu téye ko, ñu bàyyi ko.
Enquête
bii ñu tudd ko. Mu nar a am confrontation. Te kii tudd Nabou moo tudd keneen. Te kooku it foog ñu teg ko. Après xool moom ak diw ndax xamante ne ngeen.
Mais justement ñoom démb bi ñu wooyee Modou Lo mu ñëw confrontation, est-ce que Nabou xaaroon na confrontation démb? Audition rek la ñu waxoon, mais waxuñu confrontation. Est-ce que xaaroon na mu jàkkaarloowaat ak son accusateur?
Bañ a ko xaar. Nabou kay bi mu tëdd bi, Nabou bi mu demee tëdd, ñu ne ko Modou Lo tudd na ko kay, boobu la jàpp ne boo tëddee doo nelaw. Kee moo assumé woon. Yow njortoon nañ ne yaa ngi fa woon. Li la ci génnee, kee dene yow laale woo ca dara. Kooku ñëwaat ne la yow laale nga ca.
Waaw waaw.
Mu ne la jot nga, yaa ñu jox koppar. Bokk nga si li ñu teg. Koo kay boo tëdd koo kay confrontation foofu léegi nag foo moom ñaar, yéen ñaar ndax xamante ngeen?
Oui, c'est la vraie question.
Boo weddee après mën nañ koo xam. Maanaam mbaa xamante ngeen sax, bu ma ko weddee tey man ñu ne ma Daouda jigal ndax Abdou Khadre, ndax xam nga Daouda? Ma ne la noo xaw.
Ma ne xaw ma ko.
Nga ne xamu. Man ma ne xam naa la. Mbaa xam nga mën nañ def tey le fekk fi nga dëkk. Mu firndeel ne ndax man xam naa la wala xaw ma. Ma leen pour wax ne xam naa ko. Boo leen demee kër Abdou Khadre, boo leen duggee, néegam lal ba nii ak nii ak nii la mel. Fauteuil bi fii la ko teg, télé ba nii la ko dem. Ah waaw, léegi dina léegi kay weddi nga, mais nan laa def ba dugg sa biir néeg ba xam?
Te xamante wuñu, ah oui.
Juste pour wax la ni mbirum enquête la, mais dañuy door a tàmbali. Tur yi jeexagul.
D'accord.
Dinañ ci da yàgg rek. Dossier la boo xam ne jeexagul, ay enquête bi jeexagul. Te ñu ngi siy tudd ay tur, mais bu mu la bett ñu tuddaat ci. Ñu tuddaat si.
Ñu tuddaat ci ñeneen.
Ñu tuddaat si.
D'accord.
Ñu tuddaat ci, mais ce qui est sûr mooy enquête moom yoon dina def liggéeyam ba mu mat. Maintenant na Sénégalais def leen bañ koo def mbir mu yu ñu yàkkamti. Te parce que bis dafa jotaat aussi, ñoom ñëpp dañoo war a ñiñ ci tudd ñëpp. Ku ca laale ku ne da ngaa war a demaat ca kër ga. Ngeen defaat mbir ba. Naa ngeen ko tàmbalee woon ak ni mu demee.
Reconstitution des faits.
Parce que yi ci xew si biir dafa doy waar. Parce que au delà si loolu mbirum rey ak yooyu noonu mooy lan mu lan ak lan a fa amoon. Ña fa nekkoon lan ak lan lañ doon jëfandikoo.
Oui, il faut ñu xam ndax lu ñu waajal la, ndax dafa ñëw accidentellement, ndax nangam ak nangam, loolu lépp il faut justice itam moom moo koy leeral.
Modou Lo moom, Modou Lo li mu wax moom leer na. Nee na lu ñu waajal la. Léegi am na luy définir lu ñu waajal la.
D'accord, dañ ko prémédité.
Daane diggante diw ak diw dañoo am vidéo lomotif. Kooku xam nañu xamal na leen. Ñu ne nañ jéem a tëdd. Te ba tey ki génn àdduna am na benn motif bu ñuy jéem a teg si moom. Ba tey.
Tuuma way.
Loolu it lan moo ca ne si biir? En tout cas.
En tout cas, c'est un dossier très complexe.
Bon, pas man yaakaaruma lu complexe la. Man yaakaar naa ne gars yi liñ doon wër am na luñ ci téye tuuti. Te nag boo ci amee dara rek pour yaatal. Parce que jàmbaar tëdd kaso ba neexul nag boo defulee ah.
Déedéet.
Wala boo ci dindi tuuti te gars yi booy duñ nangu ko leen sacrifier. Bu nekkee am na ku ca laale boo tëddee un an. Imagine nga tëdd un an nga àngu ne man maa def lépp. Et jàmbaar, on te dit que ne si giirum dund nga war a dund.
Nga war a tëdd.
Te wóor na le boo collaboré mën nga dund lu wuute lool.
Ah oui.
Non, jàmbaar da ngay da ngay collaborer Pour réduire sa peine.
collaborer, Pour réduire sa peine.
Mais boo fa defee un an nga ne waa durée bi, âge bi nga am, nga ne kon fii nga nar a dund ba dee. Yow jàmm doo ko nangu. Doo ko noppiwaale.
D'accord, mais libération bu Nabou Leye, yaa ngi doon poser ay questions lan moo tax ñu libéré ko. Mais tey jii libération boobu, est-ce que nekkul woon ni peut-être mën nañ njort ni enquête bi lañ doon wéyal, libéré ko pour may ko espace? Jàppoon ni itam loolu libération boobu piège la woon ci Nabou Leye?
Ah, à moins que mu toogoon këram laalew ca dara, bu mu ca wax téléphone. Parce que nag début bi am na allo. Sëriñ ba nga cay waxal it dañ ko cay xam ah.
Ah oui.
Dañ ko cay xam. Fépp foo jëm, gars yi bàyyiwuñu la pour bàyyi la. Bàyyiwuñu la pour bàyyi la. Parce que suba enquête mën na wéy ji ñaar ñi ñu ciy tudd. Foog ñu xool ñoom ñaar lu ñu waxante téléphone.
Ah oui.
Est-ce que ñaar ñooñu xamante ne? Ñaar ñooñu lan la ñu seq? Fu ñu naan mbirum tëdd ak vidéo wuti nag relation personnelle.
Ah oui.
Si wax téléphone bi da nga koy xam. Mooy ñii dañuy waxante am na fu mu yem. Bu waxtaan bi gënee xóot, ba ñu yegg feneen seen ñoom ñaar seeni wax. Wax jooju boo ko déggoo da nga naan est-ce que réellement kon lay amu ca. Et ma jàpp ne moom warul woon génn pour l'instant, surtout si dossier bi.
Moom Nabou Leye.
Et ma yàgg koo wax aussi.
Mais takkaluñ ko bracelet yooyu yëpp. Dégguñu ko ci benn yoon.
Waaw, bon, da nga koy bàyyi. Da nga koy bàyyi mu dem. Abdou Khadre, gars yi bu ñu bëggee def ci yow dara mën nañ jël benn waaju tëdd nelaw tëdd fee nga neen kii wérul. Fekk na ci yow rek lay ne.
Nga di ko jox añ ak reer.
Waaw, nga koy jox añ ak reer te xam ne yow mii yaa ko fi tax a ñëw. Waaye mën nañ laa bàyyi durée boobu yëpp, jàppal ne fépp foo dem xam nañ ko.
Oui, loo wax it xam nañ ko.
Oui, dañ lay tegal liñ naan këppatal. Xam nga këppatal. Mën nañ
Wax lu garaaw.
Ah.
Temps booy.
Mën nañ laa këppatal. Te moytu leen ma yoonum Sénégal gi, à moins que ku ñu bëggul jàpp. Waaye bu gars yi bëggee def seen enquête ba jàpp la, bu ñu la waree téye dinañ la téye. Et di nga si dégg, ah, di nga si dégg. Buñ leen ci tudd ñoom ñëpp rek dafay fekk ne déggante nañ téléphone, jëflante nañ. Te téléphone yi dafay leeral lu bëree bëri si mbir bi ni mel. Du yem si waxi Modou Lo ak wax naam waxuma, maanaam da ciy yem mooy côté technologie. Day jàppale enquêteurs yi ngi. Te fii nag nañu bind rek bàyyi, waaye jàppal ne suba ginnaaw suba di nga dégg ne ñu ne la kii lii moo ko daaneel, kii lii moo ko daaneel. Te moo nar a daaneel te keneen ak keneen. Dafay door a tàmbali.
Oui, justement, d'accord.